Te yemook àllarba 12 safar, ñuy wàcc màggal gi ëllëg incha Allah alxames la. Groupe E-Media Invest ak i bànqaasam ci biir Touba boobaak léegi xabaaru marax yi en direct fii ci Touba ci pencu Cheikhul Khadim. Suñu ginnaaw ngeen am grande mosquée bu Touba. Touba tey tàmbalee fees depuis ay fan mi ngi nii, ñëpp def célébé yoon bi di grande mosquée bu Touba bi suñu ginnaaw. Foofee am na daayira boo xam te ne bi moo koy saytum, muy daayira Muxaddamatul Xidma, yàgg saytu lépp luy organisation ci biir jumaa ji, ndax taalibe yu bari jóge nañ fu nekk ñëw ci biir Touba, ñu bari bëgg ziar. Moo tax am na mooy méngoog jamono ci kaw technologie yu yees yi, lu ni mel ne installé ay caméra yu sakkan ngir mën a xam lii xew ak mën a teel jóg ca teel saa yéen ko soxlaam. Ay caméraman ñu xarañ di liggéey ci wàllu guni mel, waaye nag la koy jëfandikoo di ko doxal tam nekk xale yu yees yi, ay ndayoon tàggat di ko saytu. Mouhamed Kandji xuus na ci biir jumaa ji ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, reportage. Waaye commencé woon naa de.
Noddu gi jëpp ci jumaay Tuuba, taalibe yi commencé taxaw, moom toog di xool lépp. Fi muy liggéeyee doon bërëb bu ndaw, waaye lépp lay gis. Loxo bi ci suri bi, gët yi ci écran bi, muy xool lépp loo xamante ni moom mooy xew ci bërëb bu sell bi. 64 caméra de surveillance lañu teg ci bërëb bi nga xamante ni ñu bari ci doomu aadama yi dañu fay ñëw. Kaaraange gi nag doon lu ñu dul caaxaane.
Waaw, lépp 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 la moom mi fii 32 la, fii 32, mu nekk lépp lépp 64, mais dañ ko diviser nag moom fii 32, fii 32, parce que lépp lépp du mën a nekk ci benn caméra bi, ci benn écran bi. Lépp lii mooy 32 yi. Mais nag am na ci alentour jumaa yi yoo xam si ne moom doxagul, mais lépp loo xam ne ci biir jumaa gi la moom danañ ko mën a am.
Lépp ci temps ak heure lañu koy teg. Caméra yi ñoom ubbi seeni gët di xool ñii di agent yi ñu formé leen. Daayira Muxaddamatul Xidma def li ni mel. Jili Bousso di chef bi nekk ci régie bi moom firnde la si.
Li ci ëpp fii lañ leen di tàggate, ndax jumaa ji dafa am mbooloo la moo xam ne muy daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy saytu jumaa ji, dafa am ay borom xam-xam yu wuute yu nekk ci biir. Loolu nag ci fànn yëpp, ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu gi ñu nekk muy wàllu audiovisuel, xam ne laaj ci wàllu image ak son ak photo yu xeet deme noonu, yooyu yëpp am na ñu leen di tàggat.
Xarale yu bees yi ñu méngale ko ak kaaraange fii ci grande mosquée de Touba ak màggal gi, ñi bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma bëgguñu benn yoon bàyyi li nga xamante ni moom moo di xarale yu bees yi ngir mu gën leen mën a jàppale ci seenub liggéey.
Jaajëf Mouhamed Kandji moo demoon ci biir grande mosquée bu Touba, muy juma ju mag ju nu fondement ci atum 1934, inauguré ko ci atum 1963. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Fadal seqoon liggéey bu ni mel. Tey ji tamit du génnagun ci biir daayira Muxaddamatul Xidma bi saytu lépp luy doxalin ak organisation wu ci biir jumaa ji. Ginnaaw wàllum kaaraange, xam ngeen ni bari na ñooñ ñi ngi ñëw ci biir jumaa ji, waaye nag jamono dafay dox, wàllum téléphone ñu ngi koy utiliser lu bari, ñu bañ ñu ko jëfandikoo, waaye léeg-léeg ci jumaa ji am nañu ko fi aaye ci yenn barab yi, moo xam lu mu mën di doon, yenn photo yenn scénario yi, ndax xëy na image bi liñ ci bëgg mooy image Touba fu muy génn fu ne na méngoo ak fan koy génnee. Kon du may ku ci ne rek nga yor téléphone ne ab télévision di filmer saa yu la neexee, nekkul lu gën. Loolu tamit daayiram Muxaddamatul Xidma moo koy saytum. Li mel moo tax ay kaddu jot naa jib, ñu bari seen tatan seen i kaddu, ñu xuus ànd ca lan dénk Papa Alioune Sarr.
Yàgg na ko tere ci jumaa ji, xam ne nit ñi nag ñoo neexut a waxal ndax danoo bari, waaye li ci gën a fës fi mu toll nii muy te mu gën a xew muy wàllu TikTok bi ak photo yu bari yeeg vidéo yu bari yi. Suñ dafa bëgg ñu delloo suñu xel ñu ñëpp ne jumaa la nekk, te jumaa dafa am lu mu laaj ci sharia, am lu mu laaj ci ay teggin. Kon boo ñëwee war ngaa wàccoog moom. Moo tax ñu ne.
Képp ku ñëw bëgg a photo wu, mën nga photo bu amul góor ak jigéen, te bu ci dugal benn musique wala benn tëgg, te bañ a moytu photo bu am jaxasoo. Boo deful ndigal yi nag ba def foo xam ne ni daa wuuteeg ni ñu wax, foo ko mën dugal ci réseaux sociaux yi das ko gis, te mu gisee danañ toppante ak yow, ndax loolu ñëpp xam nañ ko. Bu dee ñi jël caméra, yem caméra di ay journaliste, ñu bëgg ay xabaar wala ñu bëgg ay émission wala ñu bëgg ay plateau, ñoom nañ ñëw ci bureau bi rek wax li ñu bëgg, ni ñu koy defee, ni ñu koy àndal, ñu mën a tekki aw yoon. Ndax bu ëllëgee image bi génn ci mbooloo mi ko gis jox ñu worma, xam ne ñi li ñu sàmmaloo ñu koy sàmm. Ñun nag dañu ñoo sàmmaloo dong nag, waaye nag li ñu sàmm tamit dañuy xam ne ñun ñëpp bokk, ndax jumaa ji moom lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ci moomuñu ko, dañu ko sàmmaloo. Moo tax dañuy bëgg ñëpp ànd ak ñu sàmm gi rek man dëppoog sariya, dëppoog doxinu yoon wi.
Jaajëf, mu doon kilifa yi saytu organisation ak doxalin ci biir jumaay Touba. Fàttali naa ko sànq, muy waa daayira Muxaddamatul Xidma, ñu nekk taxawaay bu am solo di gunge taalibe itam ngir seen nekkin mën a ñoŋ ci dugub beeg génn ci biir jumaa ju mag ji nga xam mooy selebe yoonu mbooleem ujaaj yi ñëw fi nga xam mooy ci biir Touba di màggal si. Leneen tam soxal xibaar jëm ci Touba, jàppale ni mbooloo mu sakkan ñu ngi dugg itam ci biir jumaa ji. Lu mel moo tax ku ci ne dafa ñëw bëgg a ziar sim ak ña nga àndal say mbokk ngir saafonte itam, waaye itam ngir def kem kattan ba dugg ziar barab yi nga xam ñoo ne ci biir ak li wër jumaa ji. Moo tax Mame Seynou Babou def na gëstu bu xóot ànd ak ñi nga xam ne ñëw ci biir jumaa ji ak màggal gi. Reportage.
Ñaari rang yu gudd lañu nemmeeku ci buntu mosquée bu Touba bu mag biile. Góor ak jigéen ci ay rang yu ute, ñoom ñii la ñoo bokk mbëbët mooy dugg ziyaare bërëb bu sell biile. Xale bu góor biile bokk ci ñooñee moo ngi xam ne jafe na loolu ngir mën a egg ci biir.
Loolu moom jafe xaw naa jafe nag, waaw, ndax dugg ci biir jumaa ji il faut que nga dem fële ci ginnaaw daal di jël rang bi, après encore da ngay rang ci biir barab boo mën di jëm it da ngay rang pour mën a dugg ci waxtu. Presque parfois mën nga fay def 2 heures de temps, une heure de temps, 30 yëpp mën nga fay def, ndax day yàgg moom.
Bu ñu sukkandikoo ci góor siile, moom nag du ran mukk, at bu ne rek Yàlla da koy yombalal mbir mi.
Waaw, rang bi gudd na, waaye ñun de amuñu benn. Man mosuma rang ci jumaa ji. Diiru ma commencé màggal ak tey, ma gën a doon xale ak ma weex tey, musuma rang ci jumaa ji. Ah, xëy na Yàlla la. Waaw, xëy na Yàlla la. Ama benn jafe-jafe, bu la neexee nga xool léegi, damay dem rek dugg, du ma rang, du ma def.
Sonn loolu, paa bi moo ngi am ci lu tolloog 60 at, moo ngi xamle ne dafa jóge garage rek jubal ci fiile.
Waaw, sonn sax de, sonn lool, sonn naa lool. Siyaare Sëñ Tuubaa rek, waaye Sëñ Tuubaa nag jar na ko. Ñaq wi ak kii tàngoor wi rek moo ma sonal nii ngir bëgg a siyaare rek. Déedéet, maanaam daal xamatuma ko, maa ko fa place bi ne feeg 9 heures ci guddi, feeg def ma ko du ma dem siyaare, du ma dem suma dal ba naa siyaare Sëñ Tuubaa rek balaa bët set xëy na naa ko siyaare.
Dugg grande mosquée bu Touba nekk loo xamante ne yombul, ñi fiy ñëw nag tàngoor bu metti ak rang bu gudd sonal na leen loolu sax.
Jaajëf Mame Seynou bu Babou. Ñu génn tut ci biir jumaa ji dem seeti waa daayira Hizbut Tarqiyyah. Ñeent tam xam ngeen ni di daayira bu nu sos baak léegi mat na 40 atu Yàlla, di taxaw ci dëkk bi ci wàllum organisation, rawatina wàllum yëkkati xasida Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci ko wax magal da nga wax xasida. Moo tax dem nañ seeti leen, ndax def na innovation yu am solo, def na innovation yu mag ci mbirum njàngin wi ak jumtukaay bi ñuy jàngee ngir mu gën a méngoog jamono, ban gën a mën a dégg son bu neex ci nopp yi ngir mën a bëgg xasida Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Reportage bu xóot bu ñuy ànd ak Cheikh Diop.
Màggalug Tuuba daa ànd ak njàngum xasaayit gu sax ci noonee Hizbut Tarqiyyah di daayira boo xam ne am na ci taxawaay bu am solo, waaye ci atum ren bari nay coppite yoo xam ne amoon nañ ko ci rek ñeel wàllu xarala yees yi ngir gën koo ñoŋal.
Li ngeen gis suñ ginnaaw nag, mën nañoo wax ne ay tablette la yoo xam ne nii mën nañoo wax ne ki nga xam ne mooy jàng moom saa su ne moom day toog rek, daanaka moom dañ koy defal lépp. Am na moniteur boo xam ne nii moom moo koy mooy balancé, mooy fexe ba lépp di dox. Nga xam ne nii mën nañoo wax ne xasida yi ñuy jàng ci 3 fan yëpp dugal nañ ko ci biir. Kuréel gi war a jàng yëpp lépp programmé nañ ko ci. Kuréel gi kenn ku nekk heure bi nga war a jàng ak lépp dugal nañ ko ci. Yow boo ñëwee da ngay toog rek ñu génne la say xasida ngay jàng ba sa heure jot keneen ñëw.
Lépp di am ànd ak programme bu jaar yoon bu ñu taxawal ak it ay bërëb yu wuute. Conservatoire bi bokk ci daayira Hizbut Tarqiyyah, li ko tax a jóg rek mooy fexe ba ñoŋal njàngum xasida yi at mu ne.
Ñaari site la, muy fii ni nga xam fa lañ nekk, muy bënn ko Sëñ Fallou. Fee ci résidence tamit même taxawaay la. Mën nañoo wax ni moom it njàng mi démb démb la tàmbali. Nga xam ne ni foofu ci résidence sëñ ba fa la nekk, Moom la ñuy ànd ak njàng mi tàmbali ko démb, nga xam ne du taxaw ba 19 safar ci suba. Moom it noonu lay demee, ni mu amee fee rek na amee fii. Waaw, moom it foofu boo fa demee da ngay gis ni yeneen innovation am nañ fa ci wàllu defaraat ak wàllu def fexewaat ba amaat ay yeneen téere yu yees, fexe ba amaat yeneen pupitre yu bees. Ndax kat bis bi nga xam ne ni mooy bis bi nga xam ne mooy bis Sëñ Tuubaa bi, dafa nekk bis boo xam ne ni saa bu ñëwee moom kenn lépp lu ñu ciy def rek dañuy fexe muy gën a yokk saa su ne chaque année.
Njàng mi it mën naa am lu yees luñ ci mën a xaar, ndax at mi jàpp nañu ne lu bëri dinañ ko ci indi jëm ci daaj yi, te it lépp des ci digley borom màggal gi.
Kuréel boo ci gis mi ngi gëstu ngir bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu doon waajal, bu ñëwee rek nga génn ci loo xam ne ni ku ko dégg day xam ne liggéey am na ci. Yaakaar naa bëri na ci ay daaj yu bëri yoo xam ne ni kuréel yi liggéey nañ ko ci bëru basit yi, ci bëru tawil yi, ci bëru rajas yi. Yaakaar naa lu ñuy gën a dem rek di ngeen ci gën a teg seen bët ci wàllu mu nekk njàng yoo xam ne yuñ saytu la, yoo xam ne ni njàng yoo xam ne bu sëñ bi toogoon dina ko mën di teewlu, ku ko dégg day xam ne lii moom dëppoo na ak li nga xam ne mooy ñi daan jàngal sëñ Touba.
Njàngum xasida yi tàmbal nañ ko fii ci Touba ba weeru safar wi teroo ba léegi, te loolu sax dina ba ci ajuma ji di ëllëgu màggal gi. Lu toll ci 20 kuréel dinañ fi jàng ci daanaka 3 fan ngir rek wane màggaay borom Touba mi nga xam ne liggéeyal yonent bi rek moo ko taxoon a jóg.
Jaajëf Cheikh Diop moo demoon seeti daayira Hizbut Tarqiyyah ci kilifteefu ñi nga xam ñooy saytu liggéey bi ni mel ay at boobaak léegi ci biir Touba li ko wër. Faneen fu ñu seeti mooy Ndakaaru. Bu ñu génnee Touba tuuti, xam ngeen ni Ndakaaru fi ñu toll nii diiru màggal gi dafay wéet lool. Kër yu bari ña fa nekkoon ñëw nañ ci biir Touba ngir màggal gi. Njënd meeg njaay mi yëg na ko, mbedd yi yëg na ko, transport bi yëg na ko. Ñu gën a xam dëgg-dëgg fi ñu toll nii diiru màggal gi Ndakaaru naka lay mel. Soxna Khadija Ndat Diouf def na doxantu reportage.
Góor ak jigéen dajaloo fii, suñuy lalee ba sang tëdd, ña sa des toog di waxtaan, di xaarale naamaar ba leen war a yóbbu Touba. Ci kër yu bari fii ci Grand Dakar, daanaka mag yi rek ñoo fa des.
Ndax ñun moom suñu maam yi rek la ñuy bàyyi ci kër yi, comme xam nga Grand Dakar ay ñaari télé Fass Médina, ñun jeunesse bay dem, ñu bàyyi fi suñu mag yi, suñu paa ak mère yi.
Ñu jëm ci màggalu Touba, ci koñ yi ñu ci bëri di bàbbeeku wutali màggal gi. Wéetaay bi ñuy nemmeeku ci kër yi jamono ji di waral sàcc yi di gën di bëri. Ab yaay gi ñu fekk fii xam bi le mbir moo tax bàyyil na ay njabootam ndigal.
Waaw, précaution yi ñu jël mooy bañ a tëj kër yi, kenn bañ fee des, am ñu fi des, parce que ñun suñu kër am na ñu fi des. Ba pare di tëj, ku fëgg balaa nga koy ubbil nga xam kan la. Waaw, veiller daal ci sécurité bi.
Yaay Fall mi ci guddib alarba bi la fas yéene àggi Touba. Moom mi le tamit bàyyi na ay kàddu yu wóor këram laata muy dem.
Ni ñu yóbboo noonu lañ fiy bàyyi reeru màggal, da leen bàyyi seen lépp. Bu timis jotee nañ tëj, toog ci néeg yi, ndax xam nga ne Ndakaaru wóorul.
Suñu bëri tàmmoo ay ndigal yu wóor ci seeni kër ngir ñu mën fa bàyyi kaaraange. Ñeneen ña la leen gënal bokk na ci yóbbu seeni bagage ci ay bërëb yu wóor.
Sama xarit la, moom benn livreur la.
Ici à Grand Dakar, tous les jeunes partent à Touba. C'est seulement nos pères et nos mères qui restent dans le quartier.
15 ci weerum septembre ñu nar ci amal màggal gi. Jamono ji kër yi ak koñ yi wéet lool. Wéetaay bi le nag ñu ci bëri di ci profito di def ay njuuj njaaj nekk ci càcc mi. Loolee tax nag ñu bëri jël bu baax seeni matuwaay.
Jaajëf. Gëstu bu xóot bi nu àndoon ak soxna Khadija Ndat Diouf ca Ndakaaru day wane waat ni dëkk bi fees na ci bépp anam, nit ñaa ngi fabu si Touba. Waaye nañu bàyyi xel kaaraange ci kaw tali bi, ndax li ko tàmbalee Ila Touba xuus jëm biir Saloum, Kaolack, Ndangaan la ko wër ak Ndar, fu ne nit a nga fay jóge bëgg a ñëw Touba. Kon faaw ñu bàyyi xel dem beeg dikk bi ci kaw kaaraange gi. Lu mënta ñàkk, am na association bu tudd Association nationale des cavaliers de la sécurité routière. Dañoo booy seen bopp ci genn kuréel ngir bëgg a ñaax askan wi ci wàllum kaaraange ci kaw tali bi. Ànd nañ ca itam ak ñi nga xam ci ñoo di waa sécurité routière di ñu nguur samp ñu saytu wàllu guni mel. Ci loolu ña nga ca Kaolack Ndangaan di waaj liggéey beeg taxawaay bi. Kenn ci ñoom kàddoom jib nañ ko duppee Cheikh Tidiane Sarr, am na lu mu dénk Adama Sarr.
Voilà, les cavaliers de la sécurité routière du Sénégal ànd ak la direction de la nouvelle prévention routière ñoo jël benn bés tey jii wàcc ci terrain bi, waxtaan ak nit ñi. Nit ñi mooy ñan? Mooy ñiy dawal, mooy ñi jëfandikoo tali bi, mais également mooy tukkikat yi, pour que kenn ku ci ñun delluwaat ci li nga xam ne moom la code de la route sant. Code de la route sant na la nga daal di xam li nga xam ne moo nekk: damay noppalu su ma sonnee, su ma gimantoo damay nelaw, du ma jëfandikoo dorog, alcool ak xeetu Sénégal du ma ko jëfandikoo, mais également du ma fente doo daan, mais su ma gisee feu tricolore damay taxaw noppalu. Yooyu yëpp ay mbir yoo xam ne la nit ñi dañ koo xaw a fàtte. Waaye du ma uyu téléphone ci volant bi, mais également dëgg dëgg neex Yàlla du ma bëgg a def Touba Dakar 10 yoon ci journée bi. Kon yooyu yëpp ñu jàpp ne bu ko nit ñi jëfandikoo, danañ gis ne kat code bi li ma sant yaa ngi ciy góorgóorlu. Ñu jàpp ñun ne accident yi 90% yëpp doxe doomi aadama moom moo koy indi, te loolu jafe-jafe la. Bu ñu continuer bàyyi noonu, dañuy gis ne nit ñi danañ dee, te dee yooyu baaxul ci réew, musiba la. Accident waxuma laa naqar bi muy def ci njaboot gi sax, waaye koom-koomu réew bi nga xam ne mi ngi koy yàq ci anam bu nekk. Dëgg-dëgg ne Yàlla jot na nit ñi nag dem uti code de la route, xam ko, jàng ko, moo xam ngay dawal, moo xam nga ñàkk dawal. Mais également ñu ne tamit balaa ngay am permis, ñu ne ngay jaar auto école. Boo demee ci auto école bi, jàngal la code, jàngal la conduite, doog laa moo jox permis. Kon ñun ñëpp jàpp ne suñu yoxoo war naa dugg ci xeex li nga xam ne moo nekk accident. Suñ ko defee, jàmm mën a am ci kaw tali bi.
Jaajëf Adama Sarr moo taatan kàddu yi Cheikh Tidiane Sarr moomu leen. Gërëm leen ci ànd bi ak ñun ITV. Lii moo tëj xabaaru marax yi en direct fii ci Touba, pencum Cheikhul Khadim, diggante kër Serigne Mbacké Madina ak jumaay Touba. Ngeen seen noonu ci ginnaaw soxooru Lamp Fall Baye Mouridina. Incha Allah 19h45 xabaar ci français ak Pape Alioune Sarr. Guddi gi bu leen toxal seen seetaan ak ITV, fii lay amee lu am solo lépp ngir màggal gi. Ay plateau yu am solo, waxtaane Touba, Cheikhul Khadim, waxtaane itam lépp luy Touba ak la ci ay wàllum koom-koom, ak it waxtaane lépp luy màggal gi. Kon wéy leen di ànd ak ITV ba ci kanam. Jaa ngeen jëf.